Débrouiller ba def li Sénégal bëgg, waaye am nañ fu ñuy yegg, ñoom danañ ko def. Moo tax jarut sonn. Madiambal réussiru dara. Déglul li mu tudd Ndeye Khady Ndiaye dem jël relevé bancaire am wala nangam. Maanaam waa ji intelligent wul sax. Madiambal bu amoon xel, bu muusoon, muus giñ ko teg, non, da nga wax leneen, wax keneen ba mu des Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye marché armement pour mu tëj gémmiñam xaj na pour nga yóbbu affaire bi jegeele ko ak affaire u Adji Sarr. Mais tuddal ne jox nañ ko marché papier wala imprimante wala ay machine à café sax, wala ay machine à café wala crèche bi Ousmane Sonko doon wax ne ci ministère yi fu nekk danañ ko fa def sax, nga ne marché boobu moom lañ ko jox. Loolu sax dana xaw a kii, dana xaw a yenu maanaa quoi. Armement yi nga tuddee ko feneen ak feneen. Mais Ndeye Khady Ndiaye ay Kalachnikov wala boog comme li Sa Ndiogou doon wax, mooy comme li jigéen ñi di xam naa daa intercepté benn appel, xañ na dégg kii di wax naan arme yi wala nanga. Xam nga jigéen ñi moom bu ñuy wax arme mooy yooyu ñuy jaay ak marché yeb sa jëkkër wala ruq jeeg ji, ah nuñ koy woowee ay cocktail molotov ak ay bazooka ak tur yooyu, xaj na yooyu la intercepté daal di jóg rek ñëw taf ci. Mais pour man yàpp nit ñi wala waaye di weesuwut ngay jël Ndeye Khady Ndiaye di ko tudd naan marché d'armement. Beneen bi nga xool ñan lay dëgërloo ay mbiram. Mu ne la Karim Bodian, ku Sonko xam te miin ko, nee na moo ko wax waxu Elite Projet. Nee na mu dem seeti Macky Sall, seeti Macky Sall, mu ne ko non, Karim daf ñuy perdre le temps parce que bi mu téye, mu ne ko non, ñii muy indi baax na. Nee na daal koy jox affaire bi. Nee na dégg nga ko, moo làqatuwaale dóoraale murid yi. Nee na fexe bañ defar hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim, ñu lam ca war a am, mu ne leen def naa ko àddiyee Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Madiambal, sant nañ la. Mu ne après ñu gagné bu Tivaouane. Nee na finalement bi ñu demee ba kii ci la ñuy doog a dugg ci affaire marché prison yi ñu war a tabax ak tribunaux yeeg affaire yooyu. Nee na benn société bu nekkoon siin état joxoon ko ba pare, kookoo gagné. Yow nan ngay gagné marché état ba pare xëy rek bëgg a désister wala yow ak état ngeen contrat noonu lay demee? Mais d'accord, avec Macky Sall tout est possible, moom mën naa nekk ba tey ma nangul ko ko. Waaye mu ne ñu mujj jox ko kee, nangu ko parce que 4 ans la woon, waaye mujj ko defal 5 ans. Nee na mu ne leen nag écoute, man damaa yor société, parce que nee na daa amoon ay turki xaw ma ñan ñu doon liggéey këram, ñooñoo aay entreprise bu mel ni Elite Projet toj fépp ñëw di liggéey ba xarañ ci ñëw mën a gis ñu nekk ci kër Madiambal di ko liggéey ab bâtiment Madiambal daal. Looloo tax ñu war a mën a jox Madiambal marché bi. Garaawut ku ko mën a dégg dégg ko. Mu jóge foofu ñëw ne la Pape Alé Niang bëggoon na ma interview, teg ko fan RTS ci fugitif Pape Alé. Bamba wax bu dofee it nopp yi koy dégg war a dof. Ay fen képp la dajale. Xam nga dafa am lu benn waaye benn mag masoon wax, nee na am na ñoo xam ne dañuy dajale juróom-ñeenti fen boole ko benn dëgg pour di la ko dóore. Yooyu nag c'est révolu. Jamono bii ñu nekk, booy yi dañoo gaaw ci dem gëstu dossier yi, xool contrat li nga falsifié. Am na yoo xam ne mënoon naa nekk di temps de Mamadou Dia, même temps d'Abdou Diouf mënoon na nekk, mais yaa xay si on est 2025, booy yi dañoo xarañ. Yéen ñii da ngeen am lu ngeen di envier Madiambal, da leen ëpp xaalis rek, mais li muy def yaa ko gën a am éthique, déontologie, gën koo xam li ngay liggéey. Bu leen kenn complexé loo. Jóge ci Pape Alé tudd général Birame Diop. Dégg nga ko ni muy harmoniser fenam, parce que la grande muette kooku du wax. Bokkut ak Birame Souleye Diop moo mën a comme CD2 Birame mënul yem ak Birame Souleye Diop. Boo ko nee xuus mu ne la xaas xaas, c'est l'armée. Fu ñuy tudd ay kii suñ naroon a wax sax danañ ko am feneen fu ñuy waxe. Xam na ne kooku du tontu, neex naa fenal du dëgg. Nga tudd kooku ne moom nga woo, mais même li mu wax sax ne moom la ko général Birame Diop wax. Mais yow tu trouves général Birame Diop nga jox ko information, moom mu di la ñaanaat naa la ndax mën naa koo wax Bamba Cissé, parce que rek yàkkamti naa moo ba xam na ne Bamba Cissé du maye dara fu la jeeg fayda ji maam pour fenalaaleel Bamba Cissé fa ba far yàqaale fen. Xam nga moom aayul sax ci ni muy kàcce quoi.
Loolu tax mu ne ko waaw, bi mu nee ma waaw, mu ne ko déet, jox naa la ko, yaay xool. Maanaam loolu sax bu demoon bay am, général Birame Diop, un général ak niñ leen xamee ci secret wala nangam nag kam koy jox wala nangam, du yow la koy wax. Jot na information bi, la mu war a def day dem conseil de sécurité taxaw foofu wax ko. Conseil de sécurité boobu bu fay taxaw, ministre de l'intérieur dafay toog, chef d'état dafay siéger. Déjà loolu ku xam état da ngay xam ne loolu du dëgg. Mu ne mu sant ko, gërëm ko. Gis nga maanaam ne serait-ce que man ma may mun a moo tax man damaa jàpp ne état bi daf ko waroon a sant gërëm ko ci interview bi mu accordeel kële. Mais nag sax ci may mun a waxul lépp. Fi mu gën a weeree boppam mooy ci Babacar Fall. Fa la gën a weeree boppam parce que yii ma la am na élément yoo xam ne fa la ko gën a leerale. Tey Madiambal su noppi woon, dégg naa Omar bun Xataab di ko wax, suñ noppi woon rek mu yemoon ca Maïmouna Ndour bañoon a yegg ci mbir mi ne marché wala mu ne marché biñ jox Ndeye Khady Ndiaye yem ca bañ a tudd ay arme rek ne li ma yor boobu doon na jaxase xel yi. Mais fa mu yeggee ne marché Ndeye Khady Ndiaye, marché arme. Démb yónnee naa Ndeye Khady Ndiaye benn audio. Xam nga moom maa ngi moom dañoo xuloo, daa xuloo ak man jamono yi quoi, parce que temps yii daf ma dama wax sama xalaat ci bi mu nee day def conférence de presse. Mu envoyé ma audio bu tàng di ma ci wax ne su ma ko tuddatee, ma koy wax nag soxna si man moom képp ku mu war a tudd naa la tudd, essentiel du ma la tooñ. Waaye démb ci diggante càmmiñ ak jigéenam nee naa ko daal lii Madiambal wax yaa gën a yàkkamtee taal live, waaye bii ñoo la ko ñaan. Dëggal bal bi nee ci patt rek, waa ji bàyyi ko mu rëm woy kàccam, parce que yenn saa yi tekk tontu la. Lii moom man damaa jàpp ne lii maanaam Maïmouna dañ ko war a bàyyi quoi. Maïmouna tey état daf ko war a, suñ ko waroon a décorer sax dañ koy décorer, parce que tax na waa ji yebbiku weer boppam. Bamba Madiambal toog na fee naan day réussir wala di def communication ñoo France ci pot, amuñ problème yooyu. Li mu wane mooy wan nañu ne ndekete Madiambal mii xiin xiini téewuñ dara. Xam nga dafa am loo xam ne ci sooratu jinn suñ borom dafay wax ne bu njëkk avant yonent bi di ganee jamono, maanaam jinne yi dañ daan dem ba kaw asamaan di am yenn information yi quoi. Une fois yonent yàlla Mamadou gane jamono sallallahu alayhi wa sallam, information foofu dafa fatt, mënatuñoo dem. Muy Madiambal, Cheikh Yérim ak ñeneen ak ñeneen nu ni mel, xamatuñu dara. Dama ne la palais bi des vrais vrais hommes d'état ñoo fi nekk. Te li koy firndeel weesuwut remaniement bii weesu. Kañ nga ko yëg Bamba? Kañ nga yëg ne remaniement am na? Jusqu'à 20 heures lan wala 21 heures ci ngay doo ko yëg ne remaniement am na. Loolu mooy homme d'état, secret d'état. Bu ñu kenn gëmloo ne gis nga ñii ñu yor nii mooy ñi gën ci Sénégal. Bamba, Madiambal du dara, doonut lu may benn waaye bu ñàkk jom bu nekk fee dem ba sa jabar ba pare naan sama njabootama wax ne fii nga ñu gën a ama. Fan lañ la ko waxee? Fan? Yow nga daw di buqat bàyyi sa jabar mu feebar, ñu yóbbu nangam, ñu téye sa ñaari doom, nga naan fii nangam ak nangam, te ñooñu yaa leen dugal ci sa société. Kenn jàpp leen parce que naan ay masuñoo yegg ci combat bi fu ñuy yeggee ci doom ak jabar wala nangam nangam. Jabaru Ousmane Sonko nekkul woon ci combat politique bi wala nangam ak nangam comme ni ci Marème Faye Sall nekkee woon wala nangam. Ñoom ña nga ca seeni kër di kii, loo leen toppee ñu kii, mais yaa ci dugal sa jabar, dugal ci say doom, looloo leen ci dugal. Ñoom ci biir enquête bi la boo fi nekkoon amaana duñ leen soxlaa guna woo, mën nañoo.